وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أصحاب الشخصيات الجزيمة وأوجه النيرة، الحاضرون والحاضرات معنا في هذه الجلسة الميمونة، نحييكم بأحسن تحية أزكاها وأنماها، وهي السلام عليكم، تحيتي مع السلام إليكم، وبركة الله وسلامته ورحمة الله مع السلام إليكم. كما عرفنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunuy wayjur, sant sunu sëriñ Cheikhna Ahmed Tidiane Ndaw. Xam naa dama waroon na tàmbalee rek ci ñu ñaanal ko, waaye ñu wax rek baradallahu izaamahu wa gafara lahu lahu wa li saa'iri mawta almuslimin, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu sant suñuy kilifa yi fi toog, ndax mbir mi am na ñetti génération. Ñii ñoo ñu jàngal, Oustaz Hassan mu ngi nii, ñii ñoo jàngandoor, ñële ñoo leen jiitu ci daara bi. Kon ñetti kuréel yi ñoo fi nekk. Xam naa nag ñu jéggal ma tuuti, baat bi dafa xaw a dee, waaye dinañ góorgóorlu incha Allah forcé ko. Lu may wax mooy tey ñëwuñ pour conférence, ndax man damay wax toujours ci groupe bi ne su ma déggee kàddu Hassan, Oustaz Hassan Ndiaye ak Oustaz Ibrahima Sène ak yeneen asatis yi ci biir groupe bi, dafay mel ni man dama toog ci table bi jàkkaarloog tableau bi ñu jàngale. Man loolu laa gëm. Waaye tey moom bu toogee, man ma toog war a conférence, dama ñëw pour tari. Ñaan Yàlla nag yaatal sunu dënn ba ñu mën a wax lu njëriñ nit ñi. Ñaanit Yàlla nit ñi ne ñu déglu wax ji, la ca rafet ñu jël ko, li nga xamante ni moo am safaan ñu bàyyi ko. Ndax nag bés bi dafa màgg ci man torop sax, xamuñu fu ñu war a commencer ak fa ñu war a yem, waaye danañ góorgóorlu incha Allah ba béggalante ak yéen. Di sant bu baax waa Ahbabul Ams wal Yawm, seen taxawaay rafet na ak ñëpp, mboolem asatis yëpp. Di santi samay rak, samay doom nijaay ak samay xaritu rek ñu ngi doon toog. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen taxawaay gën a dëgër, ndax rakk lañ yoo xam ne topp nañ suma ginnaaw. Ñoo leen ñaanal Yàlla dëgëral leen rek. Yàlla moom mën na ko, Yàlla na Yàlla def ko. Thème buñ choisiroon tey pour waxtaan ci, wala ñu ne thème buñ choisiroon pour man ci tari tey, mooy alsababu wa dawruhu fi lislam. Thème bi day wax ci ndaw ak rôlam ci biir islam. Thème bi danañ ko tënk nag ci ñeenti point. Bi ci njëkk mooy taarifu sababu luxatan wa istilaahan, wa saani ahamiyatu maraxalatu sabab wa afdalatiha an ba'di maraxil xayaatihi, wa salisan dawru sabab fi nasru diin wal mujtami, wa rabi'an الصفات الشباب المسلم للكفاح ضد الأعزام الحقيق على حلقه. Bi njëkk mooy bu ñu waxee baatu jeunesse ci arab, al shabab luxatan istilaahan.
Maanaam ñi nga xamante ne ñoo spécialisé wu ci matière boobu, maanaam xam ne ci wàllu ndaw, ñoom liñ ko jagleel. Ak itamit nga xam période ndaw, ndaw li am gën a am importance ci période am, ak ngëneel yi nga xamante ne moo nekk ci période yi ndaw boobu ci ak yeneen période yi. Nga xamit ruulu ndaw ci biir diine ji, dimbale diine ji ak société bi. Waaye tamit nga xam melokaanu ndaw ni jullit ak nu muy xeexee crise valeur yi wala ngeen ne crise morale yi ci jamono ji ñu toll nii. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Awalan, qabla kulli shay'in nuxaawilu tasliitu daw xawla alkalimat shabab luxatan wa silah. Comme lañ leen waxoon ca départ rek, ñu xamal leen lan mooy ndaw, baatu ndaw ci spécialiste. Yumkinuna an naqul بالمفهوم الشباب لغة يقصد به النماء والقوة، من شاب يشب شبابا شبيبة. Comme niñ ko xamee ci baatu jeunesse, mooy làkk ci arab, lu ci jublu mooy màgg ak kattan. Mu lay jàngal tamit ne la dundu doomu aadama dina xaaj ci ñeenti partie yi. Yanqasimu umru insan ila arba marahil. Awalan marhalatu tufula, état bu ndaw, maanaam bu ci njëkk mooy bi nga juddoo nekk xale, mënaloo bopp sa bopp dara, lépp loo def dañ la ko defal. Moom mi ngi commencé ci bi nga juddoo nekk ndaw, waaye mu ngi yem ca ba ngay am 15 ans, ca la marxalatu tufula jeex. Fii nag jaar-jaar yi bëri am na fi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na, ndax wayjur wi nga xamante ne mu ngi am doom jamono jooju, danañ wax ne dafay toll ci sabab, mu ngi toll ci jeune. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne la nag: yow wayjur, jox naa la adiye bu foor muy doom, ne la bu xamee ndeyjooram ak càmmoñam, yow wayjur na nga ko digal mu julli. Mu dellu laa wax ci benn xadis ne doom su amee 7 at na nga ko digal mu julli, su amee 10 at na nga ko dóor, waaye su amee 10 at, bu dee góor la, na nga tàqale góor ñi jigéen bu ñu bokk suñu fanaan. Loolu la la Yàlla sant, yow miy wayjur te nekk jeune. Bi gi topp mooy Ibnu Abbas wax na xadis boo xam ne nee na Yàlla yónniwul benn yónnent lu dul ne dafa nekk jeune, joxul benn borom xam-xam xam-xam lu dul dafa nekk jeune. Kon période jeune dafa am importance lool ci nit ki, mu war a sàmmante yi nga xamante ne moo ko war. Beneen bi gi topp mu ngi lay wax al marhalatu sabab, muy thème bi ñu war a waxtaanee tey, la jeunesse. Xam naa luñ ci war a jukki bëri na, ndax tey jamono bi toll na foo xam ne luñ ciy jubanti bëri na lool, waaye jafe-jafe crise biñ dund nii moo tax pour nga mun a développer yenn yi dafay jafe. Ndax mu ngi jeunesse bi ñuy commencé ci 15 ans ila arbaina sanna. Bi nga amee 15 ans ba 40 ans, foofu yaa ngi nekk ci jeune. Loolu mooy marxalatu shabab, période jeunesse. Troisième point bi mooy al marxalatu kuhula, min ida wa arbain ila xamsina sanna. Al kuhula yaani mooy njigir. Mu ngi commencé ci 41 ans ba 50 ans, muy classe Fodé Ndaw bi ak Ahmed Saloum ak Ibrahima Ndaw ak ñooñu, suma classe gi ak ñoom kii.
Cheikh Tidiane, ñun ñu ngi jox bokk ci 15 ans jëm min wilaada ila xamsata san ila 15 sana, ñu ngi ci 1 à 15 quoi. Waaye yéen a ngi ci njigir bi. Wal bu ñeenteel bi muy al marhalatu shayxuuqa, mooy fi ngay doonee paa bi, ñu ne la mère bi encore yaa ngi commencé ci 50, 51 ans ba bés bala Yàlla jël. Tujadu aydan taarifat uxra mutanawaatun lil marhalati shabab, minha kama arafna umam almutahad wa kazalika almusraf dawli annahu min hadi min umri 15 ila 25 sana. Comme ñu ko xamee ci yeneen xeet yi lu mel ni ki Banque mondiale ak Nations Unies, ñoom dañoo wax ne ndaw mu ngi jeunesse mu ngi commencé ci 15 ans ba 25 ans. Ñoom foofu lañ tënku ne foofu la jeunesse yam, léegi des yëpp da nga bokk ci njigéen bi. Waaye ñun li ñuy jàng ci Alquran xamal ñu ko mu doon loo xam ne mooy li wër te ñu sukkandiku te moo nekk li ñu xam te mu wér mooy ne albuluuxu min ila arbaina sanna, maanaam fi ngay nekkee majeur dafay doon nga doon 40 ans. Fa hunaka yabluqu al insanu ashadduhu kama qala Allahu taala fi qur'an al karim suratul ahqaf baada auzu billahi min alsheytani rajim wa wasayna al insana biwalidayhi ihsana xamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 عام 30 shahran hatta ida balaga ashudduhu wa balaga 40 sanata. Alquran lii la wax, wala ngeen ne Yàlla lii la wax ci Alquran. Kon ci fii la nit di nekk matee, fi lay nekkee jeunesse bu mat sëkk. Yàlla ne maa dénk doomu aadama mu rafetal jëme ci ñaari wayjuram. Wayjuram ëmb na ko ci coono, nga xool ci ëmb diggante jafte ak ba fa ngay juddoo coono gi ca nekk. Damay wax souvent ma ne ku respecté wu sa wayjur rek da nga amul doom. Waaye soo amee doom mu ne la papa ma jënd tàngal, yooyu mooy yu sew ya, wala nga ne la ordonnance ñëw na. Sunu génération bi nag ñoo dàq ñaxtu, ndax li tax doom fi mu toll nii su demee toilette 100 francs la, su demee joor 100 francs la, su demee joor, su demee toilette wala su tuuree ndox 100 francs la, su demee joor 100 francs la wayjur bi di fay. Xam nga fi mu jublu jamono yi ñu toll nii la amoon bu njëkk amatu fi ñu toll nii, jamono course lañ toll. Tuur ndox 100 francs la, dem joor 100 francs, boole koog nag ak ñaxtu yu bëri. Moo tax wayjur kenn mënu ko fay. Ñu ñaan Yàlla wayjur Yàlla ñu leen Yàlla fayal xolu muñ ba ne amoon ba ñu toll ni ñun, Yàlla nañu Yàlla may xol yooyu ba ñu mun a muñ, bañ mun leen, ba ñu mun a muñal suñu njaboot comme ñoom nu ñu muñalee. Yàlla ne xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, ëmb ga ak nampal ga 30 weer la. Mu ne xata ida balaqa ashudduhu wa balaqa 40 sanatan, ba mu jot dooleem dëgg-dëgg nag mu am 40 ans. Foofu la majorité, maanaam foofu la al-shabab nekk. Kon yaa ngi dugg ci période bi nga xamante ni nekk nga Jeune bi ngay jógee ci étape boobu nag, yaa ngay jëm ci étape bu njigir, waaye ci ngay jógee foofu tamit da ngay dem ci étape bu paa bi. Kon nit ki foofu war naa profité defar boppam ci wàllu jaamu Yàlla. Muy tolloog hadis ba waa ji waxoon ne: Yàlla, man jaamu naa la 20 ans, mooy naa la 20 ans, muy ñaata? Muy 40 ans. Pourtant fa lay bejjaaw di fi feeñee. Waaye toog benn bés xool ci seetu bi, daal di gis bejjaaw ci karamu, daal ci naa kooku Masamba Njaay ne: yow Yàlla kat, man jaamu naa la 20 ans, 20 at, waaye mooy naa 20 at, ndax su ma dellu see tuub da nga ma baal. Yàlla moo waxoon ca Alxuraan ne: istaghfiru rabbakum fa innahu kaana ghaffara, jéggul leen seen borom mu jéggal leen. Yàlla nag ne saa yu ko jéggal dalay baal. Kon jaam bi bu tolloo foofu te même bu fekkente ne dafa def safaan, na jéggalu, waaye niyatul tawbati an la yahuuda ila sanbin fi ma baqiya min umrihi. Foofu moom tuub la wala ngeen dëjjate ko ba dootoo delluwaat ci la nga xamante ne mooy yooyu nga xamante ne defal nga ko muy safaan. Buntu ñaareel bi ñu lay wax ahamiyatu marhalatu sabab fi xayaati al insan wa afdalati an jami al marahil, importance su période ndaw ci dundam, ni mu gënee yeneen période yi ci dundam. Bokk na ci importance su ndaw, min ahamiyati inna al marhalatu shabab min ahami marahil xayaatihi al insan wa afdalatiha, تتميز بها عن غيرها وتكتسب أهميتها من حيث أنها مراحل القوة والطاقة للفرد. Bokk na ci période ndaw ak importance am ci dund di nit ki, ci importance yi ci fi nga xamante ne moom ngay toll, yow ki ndaw, yaa ngi toll ci jamono bi nga amee doole ak énergie. Fa fiiha ya'iisu al insaan bil quwwa, ci foofu la nit ki di dundee ci kattan. Baadama antaqala min dofin, gannaaw ba mu jóge ko ci néew doole, muy ba muy jóge ko ci wilaada ila 15 sanna. Waxoon naa leen foofu la lépp loo fa def dañ la koy defal, waaye ndawit foofu lay góorgóorloo ba mun a réussir addunaam, mun a réussir am alaxira. Ndax Yàlla moo wax ci suuratu Ruum ne: allahu lazi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fi quwwatan summa ja'ala min ba'di du'fin min ba'di quwwatin du'fan wa shaybatan yaxluqu ma yashaa'u wa huwa alimun Qadir. Gis nga du'fa bu njëkk bi mooy diggante bi nga juddoo ba ngay am 15 ans. Du'fa ñaareel bi mooy al-shabab. Yàlla moo la bind bi nga nekkee koo xam ne da nga nekk koo xam ne mënoo dara, amoo kattan, mënoo sopp dara. Foofu moom mooy du'fa bu njëkk bi, mooy 0 à 15 ans. Summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa, nga jóge ci néew kattan googu jëm ci doole. Summa ja'ala min ba'di du'fin, min ba'di quwwatin du'fa. Léegi nag yaa ngi jóge ci bi nga amee kattan, yaa ngi jëmaat ci néew doole. Waaye bi nga jógee ci néew doole ba, yaa ngi jëm ci màgget. Borom bi mooy def lu ko neex ci nit. Te ci foofu noonu nga xam ne yaa ngi nekk ci sa doole, yow ndaw, ci nga wala mucce. Ndax jamono juñ toll nii, ndaw ñi ñu jara waxalaat la fi mu toll nii, ndax Bëri na point yi ngay dem, ñoom ñoo ci ëpp. Bu ñu demee ci gàmmu gi, ñoo ci ëpp. Da nga gis ndaw ñoo xam ne, macha Allah, fu ñu taxaw bu ñu waxee ñu kontaan. Di nga dem ci bërëb boo xam ne ndaw ñi ñoo fa dàq fecc, jeunesse bi, surtout jamono yuñ toll nii, góor ñi sax ñoo dàq fekk jigéen. Jamono yuñ toll nii, góor ñi dàq fecc jigéen ñi. Jamono juñ toll nii, colin gi, doxin bi, waxin bi, li ngay gis ci góor ñi bari na ñoo xam ne ku ci wax mu ngi makkitu na. Waaye ñooñu bu ñu faree mën a ñii dañuy xeesal ba weextal, léegi nga doo mën a xàmme sax góor ñi ak jigéen ñi léegi. Kon toll nañ ci jamono joo xam ne ndaw ñi war nañ retourné waat topp ca lañu Yàlla digaloon te jaaree ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu topp ci mën a jub. Waaye suñu bàyyee yoon woowu rek, nañ topp ci yoonu seytaane, te ku topp ci yoonu seytaane da nga sànku. Kon ndaw moom mooy ki nga xamante ne mooy kennu diine, wala ngeen ne mooy kennu, moom mooy taxawaay, mooy taxawu société bi. Cheikh Ibrahima Niass rahimahullah taala dafa wax ni